ألف لام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، أعني به محمد بن عبد الله وآمنة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waar Parba, seen mbokk la, seen taalibe, seen doom Jabel Ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk, seen yóbbalu bés bi tey nekk numéro 63. Ma ñëwaat nag yow ba léegi ci xissa bu siiw boobu, macha Allah, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, di la wax ne su keroog biñ ko sànnee ci safara si, suñ borom wax ak safara si na ko: yaa naari kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. E yow safara si, na nga nekk di sedd, sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Ma doon la détaillé démb ci wàllu ne la suñu borom lu mu bëgg rek mu nekk, mu nekk ci wàllu kun. Moo xool la démb ne la arab ni mu gën a riche tubaab, ndax kun bu ko arab waxee impératif la, ci wàllu góor la jëm, waaye bu ne kuuni ci wàllu jigéen la jëm, te safara comme baatu naar safara la, moo tax mu ne kuuni. Ma waxoon la balay nettali xissa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, na la suñu borom wala Sëriñ Babacar keroog ndeysaan bi mu demee Dakar, ñu ne Dégol waxoon na dafa bëgg a bombarder lii di Dakar. Ñu woo ko ne ko: sëñ bi, comme yow sa bakkan dafa cher, ah, liñ bëgg mooy nga ñëw dellu dëkk ba, dem Tiwaawoon, ndax dañoo dégg na guerre dafay waaj a am fii, De Gaulle day waaj a bombarder Dakar. Sëriñ Babacar Sy na ëpp naa def, mënumaa jiite nit ñi ci jumaa yi di leen jiite ci xel yi. De Gaulle borom kanu la, Yàlla mooy borom kun, te borom kun moo man borom kanu. Ndeysaan, xoolal ñaari baat yi: kun kaaf la ak noon, kanu kaaf la ak noon. Waaye na mu ko waxee woon moo am. Ndeysaan, dugg si biir def seeni ñaan, gaa yi xool na noonu visibilité bi baaxul, avion yi daal di retourné ba mujj ñoo bombardé Dakar a ngi dox ba tey. Kon wax na dëgg, borom kun moo man borom kanu. Kon alaa kulli haal, suñ borom tabaaraka wa taala fekk si ne Ibrahima mi nga xamante ni gëm yàllam ak doyloo suñu borom ak tawhidam moo waraloon suñu borom ñëw indil ko soutien boobu. Bi nga xamante ni gaa yi nag xëy nañ na comme lakk nañ ba xëm ba ñor, Namrud ànd ak gaa yi ne: ah, kii de kenn mënatu koo gis xanaa ndax xëm ba ñor. Biñ ñëwee fekk Ibrahima toog jàpp mor sa njaamuram ci kàmb giñ ko dugal. Ah, ci la ñu bëri ànd ak moom tuub nag, xam ne kenn du suñu borom. Waaye ci lañ xamee ne rek Yàlla Ibrahima ji ndeke dëgg-dëgg moo Yàlla wallu na ko. Muy mbir mu doy waar. Kon Ibrahima noonu la ko suñu borom muccalee ci safara si, safara su tàng suy lakkee boo xam ne lu ko tim daanu. Ah, bu demee ba macha allahu ñu dugal ci nit, ñu xëyaat mu tàkk ba set, ba ci ëllëg si ñu xëy fekk nit ki toog jàpp mor sa ñaamaram. Ah, vraiment ci ngay xamee ne kenn du suñu borom tabaaraka wa taala. Di kon nag yow ba léegi ci xissa yi di la wax ne yonent Yàlla Ibrahima moomu, mbokk yi, amoon na ñaari soxna. Waaye avant muy am soxna, toog nag lu yàgg aawam bi amuñ doom. Moom Ibrahima alayhi salaam, wax nañ ne dund na lu mat presque 120 ans. Moom yonent Yàlla Ibrahima amul ak doom ak kii nga xamante ne ni mooy soxnaam. Ndax bu leen fàtte ne yonent Yàlla yu njëkk ya wala yonent Yàlla yi, ñoom seen at dafa mën gudd, bokk toog suñu at ñu ne ñu dundee. Da ngay gis ku dund ay cent nangam at ci yonent yi, ay 135, 140. Gis ngeen yonent Yàlla Nuux mi dundoon 950 ans. Kon ñoom bokk ñoom ñun suñuy dund, ñoom ñoo ñu gënoon a gudd fan foofu, te ñoom seeni at bokkuñu ak ba léegi suñuy at. Ndax ñoom bu njëkk ba seeni siècle 80 ans la woon. À partir de 80 ans rek mooy un siècle. Waaye bokkut ak suñu jamono ji nga xamante ni siècle 100 ans la. Te ñoom seeni année moo gën a yàgg suñuy année. Seen benn at dafa gën a moo daan gën a yàgg seen ñun suñu benn année.
Ndax boo xoolee ñu at ni muy gaawee moo la war na ñu ngi ci aaxiru zaman. Moo tax nga dégg Alxuraan waxoon na wa tilkal ayyaamu nu daawilu bayna naas. Ñun suñu at yi gis ngeen ni muy gaawee par rapport ak ñoom seeni at ni mu daan yàggee. Kon mbokk yi, ku bëgg a xamaat beneen version yonent Yàlla Ibrahima nu mu mujjee ak soxna yi ak fi mu jaar ak soxna yi ak ni mu def ba am doom ak yëpp, macha Allah, ci wàllu vie privée nag Ibrahima laa bëgg a dugal incha Allah. Topp mu ëllëg sama beneen yóbbal. Jërë ngeen jëf, ay mbokk yi, ànd rek a neex, nu yendu jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.